Di ñu nuyu leen, di leen ziar bu baax, mbokk yu Bprod Média. Yéen a ngi en direct stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Ni ngeen ko gisee ci image yi, Balla Gaye 2 mooy def open press am tey. Gis ngeen ko, mi ngi fees del, mi ngi ne di ñëw, mi ngi ci oto bu weex bi, ci BM bi. Masata Ala Ndiaye mooy dawal. Këram laa jóge nii. Direct bi yéen a ngi ko doon gis. Tey ñëw nañ stade Amadou Barry, del si waat, mbokk yi. Ni ngeen ko xamee, le lion de Guédiawaye, l'enfant chéri de Malifara, noonu lañ koy waxee. Na waagaan waagaan, Balla Gaye wàcc na ci oto bi. Balla Gaye wàcc na ci oto bi. Balla Gaye wàcc na ci oto bi. Dañ koy xaalal mu 100 mètres. Tàllal na loxo yi, supporters yi def deux baaraam. Mi ngi discuter ak gars yi. Dañ koy xaalal mu def benn 100 mètres wala dañ koy xaalal mu 100 mètres, loolu la bëgg. Waaw, tàllal na loxo supporters yi, gars yi yuuxu nan. Daa mel ni confiance am na. Daa mel ni confiance am na. Laa ilaaha illallaah, muur nan ko benn moor sa, xëpp ko sunguf. Laa ilaaha illallaah, borom kagul baa ko muur, sotti na ko te ca sewam ndox. Balla Gaye ngi noonu, muur nañ ko benn morso, sotti ko sunguf, sottil ko ca sewam ndox. Am na luñ ko jox mu koy joggi. Am na luñ ko jox mu koy joggi. Am na luñ ko jox mu koy joggi.